Kon xanaa ki jur saa fitna, yaayu saa fitna la koy wax.
Loolu mooy prouver li ma la wax que ni thèse complot bi mën na nekk.
Moo tax ma ne la dafa salte. Kon man dama exclure contre, man dama li ngay wax nii dama ko exclure, Youssou. Man li président wax lay wax. Saa fitna dootu fi du dootul. Dootu fi naanee ñeex. Ñeex boobu noonu, moom ci la naan ba yegg fi mu yegg nii. Moom dafa bokkoon ci ne woon dañuy joxe seen bakkan ndax Ousmane. Kon moom xamoon na ni Ousmane ci fitna la nekk, mu ànd ak Ousmane ci fitna. Li nga wax dama lay rejoindre. Kan mooy président Bassirou Diomaye Faye?
Waaw, c'est ça. Xam nga ñun ci ñun loolu la ñu.
Li Pape Gueye waxoon. Bachir koo doon président koo doon.
Voilà, ñun loolu la ñuy wax quoi. Ñun en réalité ñun boo déggee ñuy wax.
Man ça m'engage nag, mais noonu laa jàngatee saa fitna bi. Bu fekkee nitu fitna la, moom démb àndoon na ak nitu fitna bi.
Tu as parfaitement raison.
Àndoon na ak nitu fitna bi. Kon nitu fitna bi moo ko teg fi mu yegg. Te quand même boo waxee ci ñaari discours yi, Ousmane dafa am lu baax lu mu waxal Diomaye, Diomaye am lu baax lu mu waxal Ousmane.
Ñu waxalante lu baax.
Te Diomaye prouvé ni Ousmane ku baax la, moo tax mu tuddee yaayam, tuddee ko. Koo wóoluwul doo ko tuddee sa doom.
Sa doom.
Nee na ñett yi amoo fayam. Ñi la jur, ki la yóbbu màkk ak ki la tuddee doom.
Là tu accrédites sama thèse bi mu wax nii.
Moom laa la wax, je t'appuie. Man damay laaj président Bassirou Diomaye Faye koo doon. Et puis da nga dama lay fekk si ci li nga wax. Ñi ko wër yëpp, su ma ñeme woon damay am tur bu ma leen di taxé, mais ñemewu ma.
Dana doy waar.
Intérêt crypto personnel. J'ai toujours posé cette question: est-ce que président Bassirou Diomaye Faye, ñi ko wër, ñi mu jëndee Ousmane Sonko, est-ce que jar nañ ko ci poids électoral? Parce que intérêt politique la. Ah, Mimi Touré n'a jamais gagné aucun bureau de vote ba ci bosam.
Da ko mënta andil dara sax.
Abdourahmane Diouf pareil. Les Serigne Gueye pareil. Kon su amee poids électoral, li nga wax la, xaalisam la ak pouvoir peut-être bi mu yor.
Il a les moyens
Léegi nag bu ñu jugee ci loolu, dañuy ñëw ci li nga xamante ne moom mooy discours Ousmane Sonko ci njaayum carte yi nga xamante ne mu ngi ci. Mu nekk loo xamante ne am na ñu bari, maa ngi gis ñu koy bëgg a yóbbee di benn côté, mais après ñu ngi jaay seen carte yi. Influenceurs yi ñu ngi toog ci live yi, ñoom Jaañ Ñaar, Jaañ Ñaar maa ngi lay nuyu, mu ngi ci jaayum carte bi. Jaañ Ñaar 8 heures lay xëy live ba 19 heures ci njaayum carte APR yi.
Di jaay carte.
Di jaay carte. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, soppe Macky Sall boobu, bëgg Macky Sall ak a civilisé te baax, yaru.
Nuyu nañ la.
Yaa ngi dégg. Kon Ousmane kay bu amee jot, bu ko neexee dem jaay carte.
Dëgg lu leer nga wax de. Xam nga ñun opposition bi, li nga wax sànq, dafa am ñoo xamante ne dañoo xamul li leen war.
D'accord.
Moo tax gis nga ñun dans NFA, dama yaakaar ni ñun dañu am longueur d'onde d'avance bu yaatoo yaatu ci gars yi. Xam nga lu tax ma la ko wax? Parce que ñun lii discours bi ba ñu koy tenir, ñu bare ñoo xamante ne dañoo nekk ci opposition bi, dañuy taxé que ni dañu ànd ki nga xamante ne moom dañoo bëgg a dem ci Ousmane Sonko. Mais ñu ne leen non, mais arrêtez leen. Parce que jaay carte mooy li gën a basique, soxna si, li gën a basique ci li nga xamante ne moom la parti politique di liggéey.
Vraiment.
Parti politique di war a di xëy di jaay carte, di massifier, di dem di seeti ñi nga xam ne moom mooy ay militants. Di xool muy yaatalee.
Ousmane ci logique am la nekk.
Ci loolu la nekk. Ousmane Sonko ci li mu nekk moom mooy dëgg. Xam nga ñan ñoo nekkul ci dëgg? Mooy nga gis Pastef di jaay kartam suba ba ngoon jot, nga ne ci di afficher ay kartam, tu fais sa publicité.
Sa promotion, ouais, promotion.
Da ngay def promotion. Moom li mu mënul woon a communiquer, yow yaa ngi ko koy communiquer.
Dëgg la.
Léegi nag yow, parce que en politique, bien ou mal, mais nañu la tudd.
D'accord. Alors Ousmane mu ngi def li nga mu ngi poser des actes politiques tout à fait normal et ci logique am la nekk. C'est un homme politique. Ñu ngi dem vers des élections parce que bul fàtte ni président dafa demander avis conseil constitutionnel pour bu fekkee ni bu tasee assemblée mën na boole les deux élections.
Élections.
Donc ce qui veut dire que ñu ngi dem ci ay élections yoo xamante ne ça sera deux élections ci benn dimanche. Donc Ousmane Sonko se prépare à cela. Léegi nag ci discours Ousmane Sonko dafa tontu Diomaye. Noonu lañ ko mën a dippee ci saa fitna bi, wala ci du ñu nangu ku yàq réew mi, du ñu nangu ku taal réew mi. Moom dafa ni du dugg ci benn provocation. Ousmane Sonko bi nga dégg mu naan bu ñu prêter attention ay provocation, bu ñu bàyyi xel ci ay provocation, dafa am maturité bu ñëw ci Ousmane wala dafa comprendre le jeu de Diomaye?
Waaw, mais xam nga sànq dama defal ñaari jàngat. Jox naa la thèse complot bi, jox la beneen thèse bi nga xamante ne su nekkee dafa am seen diggante ki nga xamante ne moom la Ousmane Sonko li muy préparé. Donc li nga xamante ne présentement Su nekkee ci canalo instant bi ñu toll ni ñoom ñaar ñoom dëgg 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 am nañu waroo ci seen biir, te fi mu toll dañu nar a dem ci ak élection.
Ibrahima Sagna, mon frère, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Dañu nar a dem ci élection, te bu ñu demee ci ay élection, kenn ku ci nekk dafa nar a uti dara pour lu mu téyee basam. Donc fi mu toll nii, Ousmane Sonko, comme ni mu la ko waxee, saa fitna boobu am na encore une fois, comme ni mu la ko waxee rek, loo xam ne mu ngi koy préparer ci suuf. Te nag xam naa ni peut-être xam na ni am na mbir buy ñëw di daal ci kawam. Donc préparer ces éléments psychologiquement ba ñu mën a taxaw jàkkaarloo ak ki nga xam ne bu temps voulu jotee ak ki nga xamante ne moom mooy parti bi nga xam ne moo nekk au pouvoir. Loolu la commencé di travailler ci xelu booy yi. Man loolu laa gis. Ah, nit ñi ne bari dañu yaakaar ni, mais dafa commencé travailler li nga xamante ne ëllëg moom la war a wax booy wàcc leen kat, ñu ngi mooy la woon démb amaat na, ñu ngi ñuy kon ñu ngi ñu bëgg a faagaagal. Kon wàccaat leen ci terrain bi. Ki nga xamante ne moom mooy xeex bi ngeen xeex ko bu jeex. Te politiquement nag fi mu toll nii, man li may wax mooy que ni dafay jëm encore ci ñun ñi nga xam ne ñoo nekk dans l'opposition, que rôle bi nga xam ne moom la ñu war a am, kenn ku nekk war nga mën a def ni Pastef def, parce que benn affaire rek la ñu mën a am. Su nekkee ñii fi toog tey ji ànd ñoo ñoom, muy Kiiraay ak muy Ousmane Sonko, dañu war a dem wàcc à la base, dindi discours bi nga xamante ne 54% yi moom la leen Ousmane Sonko jaay, wax ak ñoom lu ñu mën a dégg. Andi discours boo xamante discours bu novateur la, andi lu bees teg ko ci table bi. Wan leen carrément que ni ñii lépp lu ñu doon wax démb, tey jii dañ cee génn ba mu jeex.
Loolu c'est votre rôle, vous.
Non, ñu c'est notre rôle. Ñun ci loolu la ñu nekk. Mais dañu gis ni ñeneen ñi nga xamante ne la ñu àndal, yow tey jii soo ñëwee di éveiller la population par rapport ak li nga xamante ne moom la Diomaye di doxee, nga xam ne dafay renier discours am ak li nga xamante ne mooy li mu waat yëpp, nit ñi dañuy naan dañuy féetale ak ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko. Finalement da nga naan mais est-ce que opposition bi nga xam ne ñun moom la ñu bokk ñun, est-ce que réellement ñun ci ñun ñoo bokk même?
Yow nii am na ñu nekk di wax ci commentaire yi nii da ngay défendre Ousmane.
Non, loolu la ñuy wax parce que ñun la en fait léegi dama ko miis parce que saa soo waxee rek ñu ne la.
Man mii bëggoon naa la wax.
Non.
Lan la luy xew?
Non, c'est comme ça. Xoolal, c'est que xam nga lu tax ñun on est ñun perdre ñu suñu bopp de. Xam nga ñun ñoo perdre, xam nga ñun ñoo réer. Ñu ni ñi réeree mbir que ni fi mu toll nii Jomaay moom moo yor mbir yi. Su neexoon Diomaye Faye, Ousmane Sonko def 2 fan Assemblée nationale. Loolu est-ce que nit ñi xam nañ ko?
Ah bon?
Waaw wow.
Comment ça?
Mais l'article 61 de la Constitution moom moo wax ni képp koo xamante ne yaa ngi nekk biir Assemblée nationale, te biir assemblée nekk ba nga fa nekk da nga am condamnation définitive, yow mënoo siéger à l'Assemblée. Ousmane Sonko amul condamnation définitive.
Si.
Mu ngi assemblée ba léegi. L'article 132 de la Constitution, astafurlah, du règlement intérieur bi nga xam ne mooy bu Assemblée nationale, moom boo demee ba ci suufa suuf, dernier alinéa bi, dafa naan démission bi nga xamante ne mooy démission d'office bi, président de la République mën naa demander à l'Assemblée nationale ñu constater démission bu Ousmane Sonko. Pourquoi Bassirou Diomaye Faye ne l'a pas fait et ne le fait pas? Pourquoi ministre am jéemul def dara pour li nga xamante ne moom mooy condamnation bu Ousmane Sonko définitive, ñu jéem a xool nu ñu ko lijjantee? Pourquoi ñu bàyyi ko mu seet mu soppi L29 ak L30, kenn waxul?
Doy na waar.
Waaye léegi ñun, loolu yëpp ñu gis ku nga xamante ne moo jiite réew mi toog di seetaan, ñun ñu bàyyi ko fa di dem kuy jaay kartam. Duñu wax kuy jaay carte. Ñun xam nga ku ñuy waxal. Ki nga xam ne moom la ñu jox léegi jox ko réew mi ne ko doxalal.
Muy Diomaye.
Muy Diomaye nga xamante ne tey jii population bi ci moom la ñu compter.
D'accord, alors.
Si mais Diomaye Faye est le garant des institutions du Sénégal. Naka la ñuy bàyyee Diomaye Faye di koo xamante ne di dem di seeti koo xamante ne jaay carte ko dese?
Te jaay nee nañ day am Nee nañ day ambulant.
Jaay carte ko dese. Ambulant man.
D'accord.
Ñun du ñu wax ambulant maanaam.
Alors Ambulant man boobu dina leen dóor ba ngeen tëdd.
Ah, quand même.
Ambulant man boobu ngeen xeeb dina leen dóor ba ngeen tëdd. Midi la leen di dóor, midi. Waaw, yeboo ngeen mer soo yónnewu ci. Parce que dafa am sénégalais ni ñuy doxee, te Ousmane dafa xam sénégalais yi.
Billahi.
Ousmane xam sénégalais yi moo tax mu yegg fu mu yegg de. Ousmane dafa xam fu muy jaar sénégalais yi.
Non, en réalité c'est un fin manipulateur.
Non, man je dirais pas manipulateur.
Non, c'est un fin manipulateur. Ousmane Sonko moo fekk sénégalais yi. Non, fi mu leen jaar la. Loolu il faut nga mën décrypter affaire bi.
C'est ça.
Ousmane Sonko fi mu leen jaar la. Xam ñëpp xam nañ ne salaire dafa sacré. Yow sa salaire dafa sacré. Tey jii ku ko laal jot sa jikko. Jot sa jikko sax ñi nga xamante ne ñooy say mbokk ak sa njaboot.
Dëgg la.
Dëgg la wala dëgg? Ousmane Sonko lu mooy lu mu wax?
Man de yéen laa fi nekkal, dama nekk impôt yi, dama di xeex parce que gars yi dañuy njuuj njaaj alal bi. Léegi mu ngi nii, dàq nañ ma, xaj nañ ma sama salaire, lu may dundale sama njaboot. Gars yi ne ko non non non, kaay, dinañ yóbbu Assemblée nationale. Yóbbu ko Assemblée nationale, jox ko salaire yi ñaata millions. Mu ne non non non, fi mu toll nii millions yi ngeen ma jox sax dama koy may ñi nga xamante ne moom mooy crèche yi. Ñu ne ah, kii nag moo gore, waaye kii lépp loo xamante ne jox moom bëggul alal, bëggul dara. Lu mu mujjee wax? Non, qu'on se dise, nañu xool li Ousmane Sonko di def ak boy yi. Ousmane Sonko dem ba nekk premier ministre, ne leen sama salaire dama koy dajale pour lan la, defal leen ay projet. Ndeke mi ngi mbapp dugal ci biir poosam sa nu mu tudd sax, fonds secret bu 1 milliard nangam 770 millions.
1 milliard 770.
Est-ce que sénégalais yi ñoom, pour ñoom ñi Ousmane Sonko di waxal, dañu yaakaar ne ñoom ñoo ameel Ousmane Sonko? Moo tax ku këkkut ñu ne pour ñu fay Ousmane Sonko, il faut ñu yóbbu ko président de la République.
Et pourquoi pas?
Sonko moom moo leen mayal.
Pourquoi pas? Pourquoi pas mu dem? Pourquoi pas Ousmane nekk président?
Ñoo koy cotiser, ñoo koy jëndal oto, ñoo koy jox muy faj, ñoo koy jox.
Moom rek moo ko am.
Muy naan.
Moom rek moo ko am ci réew mi.
Parce que li mu leen jaay la.
C'est le seul leader qui a ça.
Daf leen jaay ni moom bëggul Nee na moom alal soxlawu ko.
C'est le seul leader. Yàlla loolu yoolu Yàlla defal na ko ko, moom rek moo ko am. Alors ñu ñëw ci discours Ousmane, dégg nañ ko mu ni.